Mais bu ngeen accès.
Te sëñ Fallou dafa wax ne, nga may ma foofu, Ndeye Fatou.
Waaw.
Sëñ Fallou Mbacké day wax ne nit ñi ku xajoowul seen bang bang doo leen mën a yilif. Gisuma kilifa bu nekk Sénégal bu xajoowul bang bang nit ñi. Waaye tey jii ñoom autorités yi, boo leen gisee bu ñu nekkee publiquement sax, mais boo yëkkatee baat di leen critiquer, gis nga Elimane Kane bi mu doon wax keroog, gis nga gars yi doon funki. Di funki bay bëgg a toj. Parce que foog nga am, dañ ne jihaad ji gën a mag sax mooy nga wax dëgg njiit bu nekkul ci yoon, nga wax ko dëgg, jihaad bu mag la. Donc loolu jàpp naa ne c'est fondamental te loolu war nañ ko def. Maintenant, pour revenir à la question, bala may ñëw ci question Ndeye Fatou bi, sunu liste bi, sunu coalition bi mooy coalition bi. Moom mooy coalition bi ci élection bi. Parce que ñi ci nekk ñoom ñëpp kenn discuté wul seen bëgg Sénégal. Profil yu am solo. Boo jëlee la tête de liste tey, c'est un garçon qui a tout donné au Sénégal. Boo jëlee ces 20 dernières années.
Moom de parti bi la may loolu, stratégie la wala yéen a ko ko sant.
20 dernières années yi, 20 dernières années yi, Barthélémy Dias lu mu dajut amul ndax Sénégal.
C'est ça, tout à fait.
Waaw, man maa ngi fàttaliku bi may def seconde, fajar googu, fi ñu doon taxaw di naan café bala ñuy dugg cours 8 heures. Dañoo taxaw foofu, ñu ne ñu ngi koy yóbbu. Jàpp nañ ko, persécuté nañ ko fajar këram, yóbbu ko. Donc c'est quelqu'un qui a tout donné au Sénégal. Tey jii boo jëlee ñi nekk maire de Dakar, de la ville de Dakar, après avoir été maire de Sacré-Cœur, mais boo jëlee ñi nekk maire de Dakar tey, mën nañ leen a compter ci sa loxo, mën nga leen compter te sa loxo yi du jeex depuis 1960. Tey jii moom mu bokk ci. Mais kooku c'est un profil très intéressant, c'est quelqu'un qui a apporté. Loolu moo tax man naqarlu ni ko Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tëjale seen bunt yi depuis 7 mois. Ils n'ont pas fermé leur porte à Barthélémy Dias, ils ont fermé leur porte aux Dakarois.
Terewul mi ngi wane ay preuve am ci liñ ko gis.
Ma wax ndollu si organisation JO yi ba léegi woowuñ ko ci benn réunion.
Boolewuñ ko.
Récemment Diagne Ndiaye def na ci réunion.
Fan yi moo ngi doon def liggéey métropolitaine, moo ngi doon recevoir fi mu ne ni ci organisation bu muy jiite bu mag, mais gis nga ni ñu ko encore boycotté, y compris le ministre de tutelle.
Est-ce que politique jar na loolu?
Mais politique la, c'est-à-dire que ñoom politique bi ñuy def nii moo yées. Te loolu Dakar waaye ñoo ko war a fajal seen bopp. Dakar aussi ñu am, wax naa ci Barthélémy Dias, jàpp naa ne c'est quelqu'un qui a toujours été là, qui s'est beaucoup ba defaluma dara lu dul gis naa mu taxawal Sénégal, lu dul gis naa mu taxawal Sénégal. Gis naa ne it war naa gën a mën a taxawal Sénégal ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko.
Bien sûr.
Gisu ñu mu def fi safaan, gisuñu mu wax fi safaan. Gis nañ daal mu am taxawaay boo xamante ni jàpp naa ne c'est un homme imbu de valeur. Te boo man damaa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy tëju ak moom di def ak moom ay réunion, waaye foo takk bëgg Sénégalam ak yéene Sénégalam weesu na ko. Te ni ma waxee loolu ci moom laay mën a waxee quelqu'un comme Bougane Gueye Dany, qui a sacrifié aujourd'hui beaucoup de choses pour def politique. Mënoon naa tànn li gën a yomb li homme d'affaires du Sénégal yi di def, jënd ay oto yu rafet, non c'est sa xaalis, lekk ko, yàq ko. Mais li muy def ni dafa metti. Ku la warta xas-xas la, ku la warta saaga saaga la. Su dul woon bëgg Sénégal, mais du ko def. Am na lu gën a yomb lii.
Mais lu Rapprochement, parce que seen liste bi tam dafa bëri ay mastodonte de.
wala mu ñëw wéeru. Waaw, mais loolu moo tiital gars yi, loolu moo tiital gars yi.
Mais lu waral rapprochement bi, lu ko yombal?
Voilà, donc boo jëlee ku mel ni Anta Babacar Ngom, jigéen la, nekk fierté aujourd'hui de toutes ces femmes, chef d'entreprise. Moom it boo bokkee ak moom réunion, nga xam ne jigéen la, am na taxawaay, am na sensibilité, surtout pour la cause des femmes. Ñun réunion sax dañ koy mujj di wax ne ko, mais saa bu yëkkatee kàddoom, jigéen ñi lay waxal. Ñoom lay ñaxtul. Ñoom fii may wax ak yow nii, elle est en tournée à l'intérieur du pays, di bàyyi fi njabootam, di bàyyi fi borom këram, dem di daje ak Sénégalais yi. Bërki démb la demoon àgg biram, joxe fa ay kit scolaire yu dul jeex. Te loolu bëgg Sénégal moom moo tax mu koy def. Boo jëlee Thierno Bocoum, commission comptabilité la diriger ci Assemblée nationale. Taxaw daal di ne nañu leeral xaalis bi ñuy Assemblée nationale, budget bi nañ ko leeral fan lay dem. Loolu tax gars yi dàq ko à l'époque. Deful dara Sénégal, dafa bëgg a defar Sénégal, dafa bëgg a defal Sénégal. Thierno, c'est quelqu'un qui a beaucoup de retenue, qui a beaucoup de sincérité dans son engagement. Boo jëlee tey jii Déthié Fall, la même chose.
Déthié.
Déthié, ñëpp xam nañ taxawaayam ak ingéniosité am ak xelam mu rafet ak bëgg. D'ailleurs moom ku dëggu na dëggu boo xamante ni bëggul kaddu buy deñ. Déthié Fall, loolu moo tax daanaka nii ñu tuddee sàmm kaddu bi nii, moom ci ñi gën a taxaw pour ñu tuddee sàmm kaddu, ndax moom seetlu na ne 6 weer yi gars yi sàmmuñu seen kaddu. Waaw, Déthié daanaka bokk na ci ñi gën a mûr réflexion bi pour ñu tuddee mbir mi sàmm sa kaddu, parce que moom li xew nii dara la ci waxul.
Waxul woon tamit ak ñoom lii ba ñu nekkee ci Yewwi Askan Wi. Tey jii Déthié, mais Déthié kan moo ko bëgg gën a bëgg Sénégal? Su ko wóoroon ne ñii ci yoon wu baax lañ nekk, dem na fekki leen. Mais xam na ne yoon wi ñu jël baaxul. Donc boo jëlee tamit Sëñ Moustapha Sy, kenn dootu ko wax.
Pur.
Sëñ Moustapha Sy, depuis 99 lañ créé PUR, mais bien avant daf ko donn ci Serigne Cheikh. Sëñ Cheikh 1959 la créé parti PSS 1959, boobu jëlaguñu indépendance. Mu teel a seetlu ne hold up nar naa am ci ñi nga xam nar nañ ñoo jox semblant d'indépendance. Dem ci kaso, sëñ Moustapha dem ci kaso. Sëñ Pape Malick Sy, sama papa ju baax jooju, Yàlla na ko suñu borom dolli leer ak yërmande, dem ci kaso. Ñoom ñëpp ñu sonal leen, persécuté leen. Mais sëñ Moustapha, gis-gisam bu rafet, may nuyuwaale bu baax a baax capitaine Mame Cheikh ak Cheikh Ahmed Tidiane Youm qui est notre mandataire, qui fait un travail remarquable. Mais sëñ Moustapha, bu ko waroon ne ci ay tappale lañ nekk, nga foog ne dina ñëw ànd ak ñun. Dafa xam ne liste bii, ci liste yi nekk fi yëpp, bii mooy liste bi nga xamante ni moo dundalaat yaakaaru ndaw ñi, moo dalal xelu mag ñi.
Moom laa lay laaj, ku ràbb liste bi.
Léegi nag Dakar.
Rapprochement bi.
Dakar tamit ñu am ci une chance inouïe.
Il nous reste 5 minutes.
Waaw, Dakar ñu am ci une chance inouïe, Mouhamed.
Parce que temps bi dafa gàttoon.
Kii jiite Dakar.
Xaw ma naka ngeen def ba.
Kii jiite Dakar mooy le maire.
Naka bañ koy mujjee dalal, ma ngay waxtaan. Waaw, moom ma ngay wax. Pape Pape, yow tamit nag da nga ñëw nëbb sa bopp.
Ki jiite Dakar. Te may ñaan ne Dakar seen doom bu baax moo jiite listu Dakar bi, muy Pape Babacar Mbeng, Papo Mbeng, di maire Hann Bel-Air.
Bien sûr.
Ku am solo, ma nekkoon ak moom à l'Assemblée nationale, mu jiite la commission des affaires étrangères. Ma nekkoon son vice-président. Un homme méticuleux, travailleur. Moo tax waa Hann Bel-Air moom, Papo duñ ko jënde dara.
Bien sûr.
Waa Dakar fi mu ne ni ñoo taxaw ci bañ ko jënde dara. Donc Dakar moom mooy borom. Waaw, donc waa Dakar, Les 18, les 19 communes d'arrondissement, maa ngi leen di ñaan ñu wóolu Papo Mbeng, parce que mate na ko, xam-xam bi mate na ko, jaar-jaaru politique bi mate, te déggoo ko ci dara.
Borom Dakar.
Maandu na, te li may wax nii dama koy wax sama xàqulaay taala. Bëgg na Dakar te xam na lim bokk ak waa Dakar.
Mais pas waxagoo ñu Lu ràbb liste bi, ñun tam bëgg nañ ko xam.
Te Dakar la dëkk. Te Dakar la dëkk. Xam nga tey ji da ngay gis ku dëkk Caajaay comme man ñëw di xëccoo Dakar.
Naan mooy.
Donc yeneen tête de liste yi fenn ñi, ñeneen ñi ñu ne ñoom la ñu tabb pour ñu jiite Dakar te dëkkuñu Dakar, nañu dellu fañ dëkk de bàyyi waa Dakar ñu gérer Dakar.
Absolument.
Donc liste bi, effectivement temps bi gàttoon na.
C'est ça.
Mais waxtaan yu am solo lañu wax, mais li am solo ci sunu waxtaan yi mooy liñ ko tegoon ci dëgg. Su ma la waxee ne la yomboon na, yombut. Parce que ñoo xamante ni certes ay kilifa lañ, waaye bu ñu dajee te bañ lii xew ci politique di xew ci sunu kuréel gi, mooy di wax ci kaw, wax ci suuf, dañ ne attention, il faut que ñu waxtaan. Tëju ci néeg, waxante ay dëgg ba pare. Lan moo tax ñu bëgg a ànd? Est-ce que l'intérêt général est au cœur de la préoccupation? Est-ce que bu ñu demee Assemblée nationale dañ faa nar a warante wala warante du fa am? Est-ce que dañoo